Wàcce wul ko.
Amu leen garab bi.
Buy metti.
Waaw. Amu leen garab bi.
Loo tax?
Ah. Loo tax?
Bonjour les amours. Bonjour.
Yow doo dugg foo xat.
Ah, dañ def fi léegi salon. Bii mooy ban?
Bii mooy bàyyi mu sànneeku pelaani.
Moo taxit yaa ngi def jàng.
Le 13 de xam naa ne fi mu ne
Yaa ma de tey daa yaru ba.
Waaye la le 28.
Ko da ngaa neex le 10 ngi le 10 ngi taxaw fee di la xaar foo ne.
Ay jaaxal.
Sama aju gaal.
Ku ma ñëwal ma ñëwal la.
Teel ngaa waaj le 13 de. Ajjuma jotagul nga commencé nii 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 nii.
Sama xarit yëpp góor lañu laaj ba sonn.
25 000 foo ne wér nga.
Ca kanam.
Naa ba dëgg waaye sa bés bu passé man sama la dis man.
Benn xale da koo natable.
Eh foo ne.
Yaa tamit bu leen fàtte ne yéen yow janvier nga 2020.
Ñëwoo
Ñun 2019 2019 la.
Ma sama bés laa waajal.
Dama ne sama bés le 28 incha allah stade Kaolack fay Ak waa Akhlou Brick.
Yow moom man dama lay gunge. Waaw.
Ba ma gunge ma gunge la.
Mais man maay tëj saison Mais man maay tëj saison bi.
Ah ba Mbour kay.
Ah, Grand Théâtre. Waali ba maa koy tëj.
Foofu stade Abdou Diouf ñu ngi civilisé.
Moom da dul def sax nag kii 2 millions ya tax.
Waaw, dégg naa Adiouza 10 ans bi tamit dara la de.
Ah, nañ leen àndandoo rek ñu def suñu baboo ñu def ba tey def suñu dugg si rek.
Xale bee mën waay.
Nga ba duggante bi.
Yaa ngi yàq.
Pardon.
Yaa ngi koy yàq, xam nga tey journée de la paix lañu wax.
Paix fan.
Dañ ne woon duñu xuloo.
Xanaa par angle lañ koy féetee.
Man boo ma ci wooy dama la ciy fekk si de.
Bismillah na neex.
Yow xam nga lu nga war a def yow nga toog bàyyi bopp kii
Oui ma sa yoon nekkul ci lu may def ak lu ma dul def, yaa ngi may dégg.
Yaa wala gën a xam ne man duma ko may dara, boo ma nee benn dama la naan 100 ba wër la.
Fa kala.
Anta Fari Moo toog.
Mosuma koo laal. Drapeau bu weex man ci kër gi hypocrite yi.
Waaw.
Bu la neexee yow nga laal nga yow seytaane nga yow bëgg maslaa. Maslaa mag benn xale.
Yow ne duñu bokk.
Ba léegi tudd ma tur tudd ma tur tudd ma sant.
Parce que man ngay waxal, man maa fi ñëw wax, maa fi mujjee ñëw. Sànq ba tey da ngaa wax, maa ñëw rek ngay wax.
Man daal bu jàmm rek bëggee am ngeen may ñu jàmm daal parce que dañuy dëgmal ay événement yoo xam ne coow kenn talu ko.
Waaw, nee na.
Yaa nee naa la nga wàcce sa tempérament jéem a supporter xale yi tuuti rek ba affaire yi paase.
Ña laay supporté.
Ñun ñi.
Eh déglu leen. Le 28 ak waa Akhlou Brick rek. Foofu lay player mooy yow.
Way bi moom waroo ko déglu moom.
Xale bi dafa xew de.
Wait for me, wait for me, wait for me. Bye boy, sant nañ la bi ñu joxee yaay ju baax. Wali penn may
Waaw, may leen ma ko, may leen ma ko, may leen ma, may leen ma, may leen ma, may leen ma. Way leen bu leen soxor. Ah, ma avancé.
Sama son dama koy yëngal waaw. Tàcc bi daa doy.
Da ngeen di yëngal kon yëngal nga gis yow.
Ah kon gaaw nañ.
Waaw, kaay kaay rek mu wuyu la ci dégg kaay rek kaay. Affaire bi amul solo. Ah, ñun ñëpp a far am moom ngi. Jëlal.
Yëngal gël. Xam naa ne moom nga fi indi bu fi indi boobu nag indi série bi.
Ay.
Ana xale yi.
Sama ambiance lan la sama ambiance man.
Jaasi dawa.
Ah. Oui ma.
Paa bu am maanaa nga xamante ni bu tëggee benn mbuucaa bu fa taxawaay.
Moom paa bi pour man lay tëgg de.
Paa bi dafa tëgg mu fees dell, amul benn bruit, ñu def ko ci tekk, def ko ci dal, waaw.
Waaye ñëpp dañu am preuve, an sa preuve?
Kan?
An sa preuve?
Affiche yi ci dëkk bi, gisoo leen?
Arrêté tellement nga wéeru.
Kon yéen wéeroo leen.
Mel ni la ñun bëgguñu dara réew mi tamit.
Déedéet, ñun ci Ñun bëgguñu dara bruit.
Kaa bi tey lan la?
Ah, meilleur kii bi, meilleur animateur bi.
Waaw.
Est-ce que doo arrêté sa sama potin man si nga nekk nii.
Maa ngi jéggalu.
Lu tax ma mënuma jubóo ak ñii? Damay potin de may sa wala yow déggoo lool. May sa.
Mais la moo tax respecté woo leen ñu?
May sa.
May sa, may ñu lool. Loolu de may ñu ko, may ñu ko.
Eh, meilleur animateur. Momo Wade.
Mooy raaya barki démb.
Barki démb bi.
Moo ko def.
Héritier du prince. Moom la doom.
Mais nag c'est normal nag de télé bu baax bi la nekk. Xalaat.
Il est bien sax, il est bien, il fait bien son travail, il est jeune tamit. On est d'accord.
Yéen moom bëgg góor a tax man seen wax sori.
Yow bàyyi ma ko.
Momo Wade laa wax, dafa liggéey, ay waxu ay il est bien, waxuñu la yooyu.
Mais non, on apprécie ce qu'il fait.
Non mais attendez, en tout cas il a prouvé quoi. Prouvé.
Exactement, c'est ce que je suis en train de parler. Yaa bàyyi wax bëgg góor.
Ñëw Sen TV. Non, daf leen nànk, daf leen nànk rek, daf leen nànk rek. Li ngeen def nii yëpp dara jaru ko fi.
Non, ñun dañu nekk di admirer son travail, tu vois, ce qu'il fait.
Momo Wade lañu wax. Waaw,
Il est beau hein.
D'accord.
Eh yaa ñu waxoon dëgg nag, moom quand il est sur scène wala muy def émission, da ko genre da koy def ak naturel quoi, feeling quoi.
Comme ni ngeen ko gisee noonu rek, moom ñëpp xam nañ que li muy def mën na ko, macha Allah. Bu dee sañse bi mën na ko, bu dee voix bi macha Allah, parce que nag daf ko doon. Papaam moo ko daan def fële ca RTS, daan def plateau yu bëri. Mu màgg nag daal di jël li nga xamante ne papa moom la doon def, di ci def nag am ci fulla lool. Macha Allah, ba tey li fekk ko fi nag, waaye nag mu daal di koy fekk ci kaw télé bu mag bi muy Sen TV, dëgg neexul.
Xew.
Première télévision urbaine du Sénégal.
Chez vous.
Kenn du moom. Fale moom dafa ànd ak caaj quoi. Dafa ànd ak caaj ci li muy def. Quand il est sur scène, dafay joxe fond li mu am yëpp lay joxe quoi, boole ceeg melastiku yeeg fecc yeeg danse yeeg, te mënul nag mais day jéem. Noonu la ko xale jigéen ñi bëggee. C'est l'héritier du prince Fara Wade Ndiak Daara Wade Ndiak, xale boobu dëgg Yàlla.
Daal Sénégal kenn mënu leen a jënd, kuñ ne yow la rek yow la, donc moo fi nekk instant bi.
En plus yéen a ngi seetaan Rendez-vous, n'est-ce pas? Rendez-vous, gis ngeen li mu fay def. Après
Man ngoon gi man moo tax moo koy seetaan. Moom moo tax moo koy seetaan.
Sax kenn Métier bi kenn moomu ko, boo ko gëmee bëgg ko, au fond Yàlla la koy ubbil, te moom baax na, yaatu na te succès melul ni ñoo xam ne dañuy génn suba buñ la rombee ñu mel ni ku la xamul.
Ba pare il est trop classe, dal na.
Mais xam nga lan la.
Te dafa yaatu.
Si ay tànk papam la jaar.
Waaw.
Kuy papam?
Conseil Voilà.
DJ Prince.
Ah.
Waaw.
Nit ku baax la. Nit ku baax la de. Man nit ku baax la daal, gis nga man li nga xam waxuma ko, dama ne Momo daal nit ku baax la.
Waaw, nit ku
Et que ci télé bu baax bi la nekk. Mais fi mu ne nii nga xam nit kenn wax loolu ko, Momo daal nit ku baax la. Te gagné na daal raay bi gën a ngam ñëpp di ko xëccoo.
Waaw.
Momo gagné na ko.
Parce qu'il est le meilleur.
Waaye wax ji jeex na.
Mais parce que il est le meilleur.
Ah, wax ji jeex na.
Yaa fi nekk. Fara Wade.
Deuxième patron. Yow loo sëkkal mu Sàmm ngeen li ngeen def, góor gu ngeen gis mu xaw a mel nii rek ngeen commencé ku ne di wax.
Yëkkuma ci.
Fay naa ci kooku man deuxième.
Xamante ngeen.
Télé bu mag bi la.
Xam na ko bu baax.
Waaw. Sama xarit.
Jarul may xool nga dende na.
Waat daa doy waar nag.
Daa doy waar de.
Waat daa ko doy waar.
Déedéet, moom xam nga dama mënul accepter la moo tax muy jiñ.
Daa nga-
On n'est pas obligé nopp moom wala dara. On apprécie ce qu'il fait.
Prix bi rek ngeen nopp.
Mais parce que loolu lay wax. Parce que loolu lay wax.
Nga bàyyi buuba.
Mais waaw, voilà, góor sax nag.
Fa yaa ngi habillé de. Wax ne de noonu doo doxal nag.
Yaa wax xamoo koy apprécier. On apprécie. Il est bien, il est cool, il fait son travail bien.
Deuxième actualité.
May ma beneen kaay.
Sonn ci xale yi. Sérieusement.
Mais man jaaxal na ma jongante bi ñan ak ñan ñoo ci bokkoon.
Diggante bi. Amoon na Abba No Stress.
Benn.
Amoon na kii nu mu tudd Fabi bi.
Ñaar.
Saliou Khoule.
Ñett.
Kee nu mu tudd ci sax.
Kane Vibe rajo.
Kene Vibe rajo. Ak ñoom moom moo consort daal animateur yi. Moom moo ko gàddu, ku ne xam na ne réew mi Abba No Stress moom tarfakal.
Ah, moom.
Waaye Yàlla dogal daal moom moo gàddu raaya bi daal, raaya bi année bi daal moom moo ko gàddu. Léegi yow may sa bu ma tontu la tontu bu gaaw te yomb, dama lay bàyyi ñu dem xool benn extrait rendez-vous ñëwaat.
Li nga xam ne moom moo waat moo koy présenté.
Talent bi ne ci yow. Talent de bàyyi sa bopp bi ngay xool fii.
Sexy lady.
Caméra bi.
Ah ok, waaw.
Sexy lan la?
Dama sexy lady.
Sexy lady.
Yàlla bu la neexoon, bu la neexoon, Yàlla bu la neexoon dama bombali muus. Fii nag lay daggee ba ci kanam.
Mbay kaay. Mbay kaay, mbay kaay. Non, li mu wax nii moom foog ñu dégg ko. Da ngay ñëw, kaay kaay kaay. Kaay, foog mu leer. Ngay di nga koy xam.
Ba may xam mbay mi.
Ah.
Loo xam li nga waxoon.
Ba may xam may tànk yi mu nga cee rof karité.
Léegi xam nga ni nga mel.
Waaw.
Moo tax ñu réserver la chaise bu royale bi.
Ok.
Yow yaa ko moom.
Fëggal ma ko tuuti.
Ok. D'accord, pas de souci.
Ah, très bien, Pawlish.
C'est bien.
Ok, mon neveu.
C'est bien.
Mon neveu.
Merci.
C'est bien.
Ok.
I like Pawlish.
Jàmm am.
Waaw, jërëjëf.
Jàmm am.
Ah oui.
Yow nekkal ci jàmm rek.
Non, jàmm nga
Déet, dañ lay jox ndoxu rendez-vous bi lañ lay jox sax. Jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Léegi naanal sa ndox, xam nga vraiment nga cool quoi, ah. Coolal parce que yow buur nga yow.
Gis nga li ma doon ci moom. Xool ma ko.
Gis naa ko.
Sañse yee, gis nga lu gi muy indi chaque jour. Du lundi au vendredi.
Yaa wax.
Lu mu sol du ko sol.
Pour dëgg neex rek, am na ñoo xam ne dañu iñaan, mais xale bi li muy sañse, yaa ngi gis ay peru daal.
Du sañse bi sax, du sañse bi, mais sa façon de parler, ni mu mën na wax bi. Lu muy wax noonu la. Yow yaa wax bàyyi.
Non, comprendre xam nga la mooy problème bi. Momo par tey da ngay gis animateur boo xamante ni du nangu sol carax ci plateau parce que day jéem a jaay boppam, alors que moom dafa ñëw indi benn style personnel, benn style boo xamante ni moom, je peux dire moom kese moo ko am ci nga ne la ne.
Mbay ngeen gaawal.
Ma mbay ma non non mais non, xoolal, dama ne carax.
May de ay Philippe
Carax
lay sol dem ay rendez-vous di jaay affaire de siki siki.
Man la Philippe laa laal tey naturel bi.
Mooy sol carax teg si mooy lu yam fii nii.
Arrêté yow. Eh, moom moo xam ne ñëpp mën na xam ne dafa mën a sañse. Fal deuxième côté bi.
May ma beneen info, tees ma beneen bi.
Information.
Ma tees la ko.
Ah, tees ma ko, teesaale ko Sénégalais yi koy si la may may.
Xeexu assemblée bi.
Xeexu.
Assemblée nationale.
Soo ko doon xeex foofu maire bi.
Xool xool xool.
Loolu yëguma ko.
Day am fit.
Parce que loolu moom.
Expliqué.
Maire bi naan ot monsieur Waaw, man xaw ma kuy ot.
yéen a fi indi kaa bi.
Ah déjà kii am fitam moo ne assemblée mu ne.
Dañoo xam ne ñooñu dañuy xeex rek di. Ñoom yow yaa indi kaa bi kay, yaa koy tënk rek.
Yow léegi assemblée yow lu muy D'accord, léegi yow assemblée lan lay jëriñ dëkk bi yaa lan?
Falañ fàcce ko rek.
Assemblée pour waa.
Assemblée pour lan la?
Pour li ñu soxla.
assemblée Ñun bu ñu demee ba waa assemblée, ñoom ñi nga xamante ne suñu kàddu ñun waa réew mi, ñoom lañ ko jox. Ñoom ñu taxaw di xeex.
Ils sont là-bas
War a joxe bon exemple, xale yi di leen xool. Ñoom ñu nekk di xeex. Kon ñun ñi nga xamante ne ñoo leen jox suñu kàddu pour ñu xool ni kon ñun nan la ñuy def?
Mais xeex rek. Ñoom xeex lañ dëkk di.
Yaa.
Léegi sàcc ak faux billets yi moom.
Ah, yaa loolu neexul. Ñuy san Pod et Marichou na ci assemblée ba.
Waaw.
Toog ñuy san Pod et Marichou. Maa ko gis nii.
Preuve mën naa la
à l'appui.
Ay waay ndeysaan.
Photo bi lañ lay woon.
Lu ñuy voté assemblée ne moom. Tu wax nga ba sa paa bi dee léegi yaa ngi waxaat.
En tout cas daal yaa bu konte dëgg daal, assemblée nationale dañ fi nekkal ñi nga xam ne ñooy population bi, maanaam ñun ñi nga xam ne mënuñu taxaw ci télé bi wax suñuy soxla, ñoom lañ koy dénk, ñoom ñu taxaw ci télé bi waxal ñu ko, waaye bu ñu fi nekkee di xeex kon ñun ñu war a
Léegi yow yaakaaroo ne assemblée bu ñuy falati ay njiit ñoo xam ne ñoom ñenn ñoom dañoo bëgg dem yor suñuy kàddu, ñun ñooy nga fa ne war ñu leen segg di xool seen i biir mbokk ni ñuy comporté woo ak nit yeeg yëpp ñu soog leen fal.
Mais dañ leen war a seggal.
Parce que bu ñu demee ba
Parce que am na loo xam ni rafetul ci gis. Comprendre nga, rafetul sax ci dégg Ba di ko gis.
Ku ko waxul tamit joxoñ ko.
Am na loo xamante ne nii sa morom papa wala sa morom maam taxaw fenn foo xamante ni dañuy saagante ay ndey, violence bu bëri, comprendre ngeen, loolu rafetul. ci dëkk.
Te kooku bu génnee bëgg nit ñi xàllal ko muy jàll consort.
Parce que man seetaan naa ko, mais soo toogee li ngay dégg ñoom ñuy wax milliard bi kii sàcc, milliard bi kii sàcc, te au fait ñun duñu gis milliard.
Ñooy werante
Dégg rek lañ ci am. Waa ñoom milliards yooyu nañ wax fu ñu ko dugal.
Mel ni ñoom, lan mooy seen futur? Xale yooyu ñu bëgg a nekk député wala ñu bëgg a ñëw foofu noonu mel ni ñoom. Ñoom lan mooy exemple?
Soo bëggee dégg dëgg daal, député instant bi.
Xam nga daal booy potee da ngay naan ndox Aquaterra c'est comme ça ndox bi gën a neex.
Comprendre nga, ñoom xale yi ñu bëgg a mel ni ñoom, bëgg a suba nekk am avenir bu baax, ñoom ñu nekk ay mag war a jiite ñëpp.
Boo bëggee dégg dëgg Boo bëggee dégg dëgg yaa Sénégal bi ñu nekk nii, xam nga lan moo fi am?
Joxewuñu exemple bu baax.
Ku ne jéem a la yar sa bopp. Yar sa bopp mooy xam li ngay wax, xam ña ngi koy waxal, xam fi nga koy waxee, xam li ngay def.
Ak xam li ngay def.
Parce que tamit dañuy wax tout le temps ëllëg du añ du reer mais du mat sedd la. Tey ñun ñii ñu ngi sol lu ñu neex di def lu ñu neex, mais suba day am. Et que mag ñooñu noonu seen kii lan la, seen comment dire, seen objectif lan la ci Sénégalais yi?
objectif,
Parce que tey mënoo ko comprendre, mag ñoo xam ne dañuy xuloo, dañuy xeex, parce que dañuy laajte naan est-ce que ñàkk yar seen bopp la wala dara, parce que ñun xamuñu exactement, ñun xale yi comprendre tuñu lan moo xew assemblée nationale.
Loolu lépp Boo ko tënkee dañuy wax éducation de base. Loolu mooy àdduna, éducation de base, ndax tamit nit sa papa mën na la yar, seen waa kër yar la, nga génn réew.
C'est vrai.
Mais ku ne yar sa Te kenn ku ne dañuy wax naan kenn ku ne war nga am sa ruxu mën a kanam di xool saa su ne ngay dugg di xool.
Donc nit ku nekk yaa yar sa bopp. Sa ruq di xool sa
sa ruq di xool sa bopp, parce que tam da ci am solo.
Li ma jaaxal mooy bu dee dañuy def ay affaire élection, ni ñuy wane ak bu nekkee ci biir Du doon benn.
Léegi nag looloo ñëwaat, loolu moo répercuté waat si Sénégalais yi, mooy hypocrisie bi ñuy dund entre ñun ñii. Ñoom loolu la ñuy dundee ak ñun, ci loolu la ñuy fekk see. Tey ku ci bëgg dara da ngay ñëw mel ni xaru yar.
Est-ce que tam ñun ñuy citoyen yi, ñu ñuy bokk ci dëkk bi, war nañ mun a xoolaat ku ñuy fal ak ku ñu dul fal?
Comme tey ñenn ci Sénégalais yi nga xamante ne, wala ñenn situation yi nga xam ne comprendre ñu exactement lan mooy assemblée, ñenn ñi nga xam ne comprendre ñu ñoom seen objectif lan la, ñooñu bu ñu ñëwee wax leen da leen dégg. Tey Ria, yow boo ñëwee ñu jox la benn 10 000 francs nga bañ ko, tey Bousso mën na ko nangu. Parce que moom comprendre lan moo xew, parce que xaalis boobu teew rek la soxla. Waaw, te dëkk bi moo doy waar tollu fo.
Waaw, bismillah, jàmm, bismillah, jàmm.
Eh, doo def ndànk yow. Eh, taxawal, foo jëm?
Where is May?
Luy rees mbay?
Girl, I like him somebody get a sack more.
Eh, taxawal, fan nga jëm, koy seet?
I'm close to Mbay, girl.
Dégg olof ni ngay waxee yow. Koy seet?
Mbay.
Léegi booy seet mbay, doo fëgg ndànk. Déggoo li ma la wax, sone ndànk.
This guy like him somebody had to get a sack more.
Taxawal. Mbay. Kaay wuy kii, xaw ma lu muy wax. Kin ba.
Yeah, mister.
Yeah, man, what up? You got a sack more like him is a bag no high girl.
Yeah.
Yeah, Yeah, cool.
Yeah, cool.
And you got a sack more.
Yeah, got a sack more. Naka waa?
Yeah, what I'm saying, you gotta let him back to children.
Waaw, ça va.
Ça va bien.
Yaa ngi soog a teew.
Yeah.
Oh. Sinon?
I'm from Tumbaha Town, boys.
I choose you.
I'm from Tumbaha Town, boy.
Ah, you from Tumbaha Town, boy.
Yeah.
Yeah. Mais Bouba Dambaaw.
Yeah.
Sinon?
Yeah.
Naaj bi mbaa tàngul?
I'm nice.
Ah.
I'm okay.
Yeah. Kër gi nag dafa bëri ay jigéen. Macha Allah. Damay woo par kenn kenn. Xam nga ñu siyaar la quoi.
Yeah.
Parce que gan gu mag moom ku ko am na yow xale yi par kenn kenn wala mu ñëw leen la groupe.
Yeah, the house is a full woman.
Waaw.
Yeah.
Mais ma woo ndoole ñoom ñëpp wala par kenn kenn?
No, group was girls like him, bro.
Ah, naa ko mboobu. Yaaw, naa ko mboobu. Ah, gaale bi nice na trop. Gaale bi nice na trop. Yaawa. Bouba Dëmbaaw moom bisu lañ koy nuyoo nag quoi.
Ok.
Give me kiss.
Beneen bi waaw.
No stack, man.
Muy toog. Ah, ok. Yaaw.
Ki mooy kan?
Kii mooy Bouba Dëmbaaw. États-Unis la jógee, sama xarit la. War ma keneen. Day yàq programme.
Kii mooy kii wax naa la.
Bouba Dëmbaaw États-Unis la jógee.
Dëgg la ma coupé.
Bouba.
Yeah.
Kii day laaj.
Moom ñaata at la def foofu?
Day laaj ñaata at nga def États-Unis.
What?
Ñaata at? How many years you?
Quoi?
How many years you?
USA quoi. Ñaata at nga def foofu noonu?
Yeah, I'm born to États-Unis. That's my nation.
Ah, mu ngi depuis sa naissance.
Yeah.
Waaw, ok. Au suivant, Marina.
Marina.
No boo koy présenté, présentation bi lay daw.
Moom foofu la juddoo.
Waaw, États-Unis la juddoo. Sinon, Bouba Dëmbaaw, Marina.
Hello.
Ça va?
Yeah, you pretty. Give me a kiss, please.
Ki muy def nii?
Gisul kii. Ah, voilà, c'est Marina, ci kër gi la nekk moom aussi quoi. Marina.
Yeah.
Ah, comprendre nga. Ok.
Seven.
Au suivant wala.
Yeah. Oh, seven.
Léegi kii lu tax wala il faut keneen ñëw kii nag.
Give me first next bisou.
Sexy bisou.
Au suivant. Def ni tuuti. Ah, fii xanaa cool na nag de instant bi.
Yes.
Voilà.
Next, next bisou.
Ah, beneen doyul ni.
Yeah, gotta like him the pack and brew bisou, girl.
Next. Am naa gan gu réew. Bousso.
Bisou.
Bouba Dëmbaaw.
Hi.
How are you?
I'm fine, and you?
Cool na léegi wala léegi bu keneen ñëw.
Yeah, I'm cool.
Wala keneen.
Next, next bisou.
Léegi bii gulul fi.
Gotta like him Bruce bisou, bisou.
Waaw, bisu.
Kii doon yéen ñaar a yem.
Kay Bouba Dëmbaaw. Bouba Dëmbaaw sama xarit la, États-Unis la nekk quoi. Cool na wala.
Eh eh eh.
Next, next, next bisou.
Eh, sa kii dëkkul benn États-Unis.
États-Unis la dëkk.
Lii ma koy gis
Yeah,
Ma bës la nekk.
Ma bës la dëkk.
No, I'm born to États-Unis.
Dëkkoo Mbëbës.
Mbaxantaan.
Dëkkoo Mbëbës. Au suivant.
Mbagantaan.
Ça va.
Ça va?
Yeah, it's good bisou.
Ah, léegi Bouba Dëmbaaw léegi ñii ah.
Good bisou.
Léegi cool ah.
Move, move.
Move.
Ah, ñëw ci kër gi di muuf loo nit ñi.
Viens, viens ba pare kaay.
Sorry.
Loo sol ni?
That's my shackers lady. It's a Burma's lady. A lot of get a chicken, bro. A lot of get a shashat, bro. A lot of get investment, bro. I know, bro. Here's my bro. Yes.
Waaw Mbaye, kii kan la, foo jëlee?
Mbaye, yaa ngi na ci kër gi yow. Mbaye, lu ne yaa ko indi ci kër gi. Lu ne yaa ko indi ci kër gi.
Bouba, come on. You know, this Senegalese is here to see you. You know?
Yeah.
Mbay génn ci yi ngay wax.
Présenté wul Sénégalais yi nga wax leen yow la kan, affaire yooyu que yow yaa yéen ci kër gi. Après ñu wax ñoom ñu découvrir landoo yow yaay kan, mais dama bëgg d'abord yow nga wax yow la kan ba pare.
Yeah, I'm a Buba Dembao. I'm from Manhattan, the Mali people. The like and butter second boo. Like and butter like and bro. Like and butter chicken butter like and bro. The got it. You wanna catch a doodle? You wanna like and butter chicken butter like and bro.
Mbaye, mu lay saaga yow.
Mbaye, Mbaye, pour en cas ñu déggul lu muy làkk, mënul làkk olof.
Kii muy saaga tey.
Léegi Bouba Dembaaw.
Yeah.
Est-ce que duñ dem seetaan say vidéo te ñëwaat?
Yeah, I'm Move, move.
lancé ko. Lancé, lancé. Lancé pour ñu dem seetaan say vidéo te ñëwaat.
Yeah, let's go to view my only video. Move, go.
Après ñu ñëwaat.
Yeah.
Ay dañ dem seetaan vidéo Bouba Dembaaw te ñëwaat.
Du jeex.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tonton Bouba.
Waaw.
Sama yaay moo doon nee na ñaw bi fu mu toll.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bouba.
Waaw.
Sama ñaw bi fu mu toll?
Waaw, toogal, toogal.
Toog ba kañ, Bouba? Heure bu ma ñëwee nga ne ma toogal, toogal ba kañ?
Maa ngi fi.
Waaye Bouba, jox ma sama ñaw bi waaye jox ma sama ñaw bi.
Ça va?
Ça va bien.
Lan la, lu xew?
Sama yaay moo ma yónni woon si tata nee na xar la bëggoon, xar, mais bëggul xaru coggal, xaru bali bali la bëggoon bu rose comme couleur mur bi nii rek.
Est-ce que doo ko wax ci anglais?
Mais man dégg naa anglais, man dégg naa anglais.
Dégg naa.
Dégg naa anglais kay, damay jàng, dégg naa anglais.
Waaw, donc wax ko ci anglais.
My mom already has jet my fucking is a like chogal for is a no chogal is a bali bali guns. My mom.
Dafa mel ni déggul li nga wax de.
My mom look at your God, my side, my mom is a very chogal boys, not what I say. Hi down.
Bu la neexee aussi nga wax ko ci italien.
Porque, per favore, my mom is muchacho di cazzo me caro. Bueno, muche? Mi buena gos. Muchacho di bali bali no corsima.
Ngaaka de is my fucking chain. I'm two chain boy.
Mais chaîne bi xanaa mooy bu mujjee génn état.
Is sent Baghdad from Jagger.
Oh yeah?
Yeah.
Mais nu ñu waxee cere mbuum?
Ah, it's a chamber.
Dëmm nag nu ñu koy waxee?
Dumbo.
Nooxoor, nooxoor.
Knocker.
Hein?
Knocker. Yeah.
Sombi gerte rek.
Chamber.
Oh yeah?
Yeah.
Cuuraay googu.
Gongar.
Puuj paaj.
Pupacho.
Cere yàpp nag.
Cherry apple.
Oh yeah?
Yeah. Yo.
Cutiir nag.
Chuchir.
Hein?
Chuchir.
Cutiir, cutiir.
Chuchir.
Loolu la nga waxee.
Right.
Juumoo est-ce que?
Yeah, I got a fucking dog chuchir.
Mboroxe nag.
Mbakar.
Mbore?
Mbakar.
Oh yeah?
Yeah.
Lacciri nag, lacciri.
Lachar.
Hein?
Lachar.
Mais kaay ñu foo nan lañ koy waxee ci anglais?
Coming conquer girls.
Hein?
Coming conquer girls.
Sagel kooba la.
Ñaar kàkkan fucking gay.
Yeah, Bouba Dembao, the Halloween days.
Yeah.
How you doing, my man?
Yeah, I'm gonna check in the line, the Harlem City, on New York City, on Better House, girl capsule frat your girls take my happy Halloween day. That's my fucking chain in the circus lady, the Miko, the Papillon, the Bumbas and girl, the fucking on J, the Latin Hamburger, you rockin' fucking doodle, you kitchen battle like girl, and I can beauty sick bird, and limon go to suck bird, like and daughter got small.
You like it that?
You got a lucky daughter second more.
Loolu mooy lan moom, Bouba?
Loolu mooy simil go simil go simil gar hindi go.
Waa léegi.
Kii yow yaa def lii yëpp, lii yëpp yaa ko def, yow yaa def.
Kii saaga ndey mi saaga nit ñi pour lan la?
Kii yow mbalit mi ngay taxaw jël ceeb bi def ko nii sax.
Loolu rey ma de, olive bi, olive bi.
Non, ma xam lu ma rek dama tàng, damay sumi.
Léegi Bouba Dembaaw.
Dama sonn, dama sonn, dama
Donc yow bu la arrangé da ngay làkk anglais, bu la arrangé wul nga làkk olof ah.
Ñàkk nga
Léegi dañuy waxtaan ci olof, dañuy waxtaan ci olof quoi.
Sérieusement.
Léegi yow, lan moo tax nga def ngay, maanaam lan moo la inspiré ngay def vidéo yi nii quoi?
Voilà, vidéo yi, c'est depuis tout petit, xam nga, dama yàgg di fooye, di jël benn affaire comme ça. Su ma gisee benn genre, si je peux dire genre cu diwtiir, xam nga. Ma transformé ko, def ko cu tiiroo. Xam nga, dëmm mën a dambaaw. Xam nga, noo xool mën a naaka. A maafro. A sulxew. Dama daaw.
Ok.
Ok.
Léegi vidéo yooyu noonu, léegi kon donc yow sa première vidéo mooy bi nga tëddee noonu sol bi di wax ay maafe, affaire yooyu noonu, boobu mooy vidéo bi la lancé quoi.
Non, vidéo bu ma njëkk a lancé mooy vidéo bu may solee ju may mooy dëmbaaw bi moo ma lancé si couloir bi nii. Ma sol yëre ngandi ak sacoche boobu noonu. Boobu succès bi sax dafa ma bett. Après gars yi dañ may woo, mooy espérance bi fu mu jógee. Au fait, il faut nga continuer et tout. Mais mënu ma woon di continuer à terme par chaque instant, parce que instant boobu ñu ngi woon ci football bi, parce que je suis un jeune livreur.
Yow foo dëkk fii?
Dama am sama moto, waaw, maa ngi Dakar, maa ngi fii.
Da ngay livrer nii?
Parcelles, waaw.
Livraison à domicile.
Livraison à domicile, maa ngi sama moto, damay def livraison et puis je vends des chaussures, pulls, xam nga, location bâtiment ak des fois auto. Comme tey mbay mu nga moom auto yi, tu me donnes ton numéro, je lance les vidéos ak kii photo yeeg tout. Ku soxla da nga may woo, après may indi lay tout.
Nga business yi quoi.
Et puis nekkul tamit vidéo yi kese ñoo ñu may lu ñu am nii quoi. Et puis man sama tur dafa dem avant vidéo. Sama koñ soo musaan laajte Bouba rek, dañ naan la booy boobu dafa con rek, fee la dëkk si ginnaaw. Dama taa dama yàgg am public avant internet quoi.
Parce que da nga con woon quoi.
École Sacré-Cœur bu ma nekkoon di football Dakar Sacré-Cœur nekkoon fa. Et puis xam nga, maire yi di jaay si buntu bi, koo laajte Bouba rek dañ naan la.
Mais lan moo tax nga choisir comme lieu Mbëbës?
Au fait, Mbëbës bi, parce que dañoo ne, parce que fii comédien Sénégal yëpp, soi-disant ñoom lu ñuy def chaque toujours dañuy xam ne ñii kii lii lay def quoi, kii lii lay def chaque jour. Dañuy mel ni kuy toog rek, non, kii chaque jour ceebu jën lay toog, affaire yooyu noonu. Léegi man dama bëgg a jël benn genre façon de comédie, genre anglais bi may def nii. Je suis le man kese maa koy def, maa koy def fii Sénégal. Genre accent bi ak lépp man kese la fii. Genre le fait que ma war a jël mbay normalement mbayoo, loolu c'est moi quoi. Bu yàggee sax ma mel ni xar wala bëy.
Waaw.
Xam nga, mooy loolu. Loolu man kese maa koy def.
Mais yow Bouba, yow mosoo tukki?
Non, ñu bëri na dañ may laajte loolu, mais mosuma dem fenn. Maa ngi Maa ngi fii.
Mosoo dem fenn. Anglais nag?
Anglais moom c'est naturel depuis à l'école. Damay am devoir sax war a wax normal ak prof yi, damay ñëw am daraaye depuis.
Mais anglais olof la quoi.
Anglais olof la. Dañuy jël benn
Si li ma comprendre, comédien businessman la daal, da ngay comédie da ngay def business.
Mais aussi tamit bu ñu si trang fekkee dañ koy jël quoi.
Bon, on a vu que léegi jeunes yu bëri dañuy nekk li nga xam ne mooy ay comédiens lañu bëgg, ay humoristes quoi. Bëri na sa ay nawla yu fi nekk, ay Doudou fait des vidéos, ay Mahfous, ay Chingom, ah, ay Diaw Ketchup. Ngeen bokk même affaire bi ngeen di def quoi. Loolu amul changé, même affaire bi ngeen di def. Pourquoi choisir def beneen métier bu dul métier bi ngay def nekk?
Non, parce que man ak sama copain bi di ree si suuf vidéo yi. Xam nga, copain boobu di ree chaque jour, maanaam moom mooy Wilson quoi. Mooy moo fi indi tey, moo fi, waaw, sa copain moo tax sa émission bi am. Parce que moom nga woo. Moom sa laay woowee manager. Parce que ku bëgg wax dara si Bouba rek, si moom ngay jaar.
Te moom mooy def vidéo yi.
Waaye mooy def Will, kookoy Wilson. Kooku tey mooy Bouba, mun nañu wax kookoy Bouba, parce que sans Bouba, sans Wilson, Bouba il est rien du tout quoi. Wilson mooy ñëw, dañuy toog si néeg bi sax, ma def benn affaire bu con, mënuma booy lii, il faut ñu def ko vidéo. Après day ree nag, day ree, affaire bi jaaxal ko. Wala ñu ànd fenn ma toj ko et tout. Te ñu ngi xamante centre de formation ISEC Sacré-Cœur, mooy bu Moussa Diop. Fa lañ xamante suñ nekkee si regroupement yi, xam nga, damay nekk foofu di fecc wala may def ay affaire comédie. Muy jël cinéma.